Jërë ngeen jëf mbokk internet Sans Limites, dalee na jàmm ci seen récap du jour. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Niki démb nag ci àllarba bi la kile di Adji Sarr daal di nag génn def ab déclaration am. Ci noonu rek la jàkkaarloo rek askanuk Sénégal, daal di joxe rek version am des faits, ginnaaw bi nga xamante ne nii jiiñ na kile di Ousmane Sonko ni rek daf ko sàkku, mu jotee nag def ay révélation yu doy waar, daal di rek wax ne ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko bu génnee wat ci kaamil ne ñoom ñaar mosuñoo sekk dara, moom dina retirer li nga xamante ne ni moom moo di plaintam. Ba tey nag ci déclaration bi nga xamante ne ni moom la def, moom Adji Sarr ba tey daal di xam ne rek ne kii di Sonko moom moo ko rek mës a dénk ne bu ko teeloon a xam moom Adji Sarr, amaana sax nag du takk ñaareel. Mu doon nag ay révélation yu doy waar yoo xamante ne ni daal dinañ ko jukki ci xibaar yi. Bokk na itam ci li ñuy waxtaanee ci xibaar yi, réaction ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Yérim Seck, ginnaaw bi nga xamante ne ni dem na plateau Faram Facce, ñu laaj ko ca lam ca xam la rek moom moo di à part ñi nga xamante ne ñoo sekk mbir mi di Ousmane Sonko ak Adji Sarr, keneen mënu cee wax dara. Donc na ci nit ñi maandu. Itam nag ñu ngi ñuy yëgal ni njabooti Adji Sarr la ñu fas yéene jamono ji rek moom moo di déposer plainte pour séquestration seen doom jile. Su weesoo loolu itam dinañu waxtaanee ci effet secondaire yi nga xamante ne nii moom la vaccin bi la di AstraZeneca daal di def, ginnaaw bi nga xamante ne nii jot nañoo vacciné ab waay bu tudd Mamadou Seye dëkk fële ca Yëmbal. Beneen waay itam bu dëkk fële ca Kër Massar moom moo développé rek ay effet secondaire ginnaaw ba ñu ko vacciné. Mbokk internet yi, pàcc yi gën a fës ñu ngi noonu. Ñu ñëw ak yéen nag ci jukki xibaar yi, daal di koy nag tàmbali ak affaire yi Adji Sarr. Mu mel ni rek ni ki démb la jàkkaarloog askanuk Sénégal ci ab chaîne de télévision, daal di def rek déclaration, indi nag version wam ci li nga xamante ne nii moom moo ko opposé ak Ousmane Sonko, ginnaaw bi nga xam ne jeune masseuse bi accusé na Ousmane Sonko ni daf ko sàkku du benn du ñaar. Mu jot a def nag ay déclaration wala boog révélation yu yéeme ci waxtaan wi nga xamante ne moom la sekkaloon ak ay taskati xibaar, daal di wax rek ne bu fekkee ne kile di Ousmane Sonko musuñoo seq dara ñoom ñaar, na teg kaamil rek daal di koy wat. Ci noonu rek moom dina retirer li nga xamante ne ni moom moo di plaintam. Ci noonu rek la Imam Kanté daal di def rek ak post ci compte Facebook am, di ñaawlu rek li nga xamante ne ni moom la Adji Sarr daal di wax. Ca njëlbéen ba nag la mu xalaat moom Imam Kanté mooy rek kile di Adji Sarr waru woon sax nag def déclaration bi ni mel, ndax it nag réglé wul dara, au contraire rek dafay gën a yokk xar mi karaw. Te sax nag bu ñu sukkandikoo ci droit islamique, moom tax warul taxawee taxawaay di wax ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, di ko wax rek mu waat ci alxuraan, ndax bu ñu sukkandikoo ci droit islamique mayu ko ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr mu waxee noonu. Te sax nag bu doon dem bay jox conseil ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr ak ñi ko entouré, maanaam entourage am, mooy rek bu mu mësati génn di def genre sortie yi ni mel, parce que nag du nit ñi ñoom ñoo war a juger ci mbir mi, waaye dañoo war a dem rek ci yoon mu daal di rek àtte dëgg ci seen problème bi nga xamante ne nii moom la ñu am, moom Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Waaye itam nag waxaale na ne kii di Adji Sarr dafa war rek xalaat na mu defaraatee toogaayam te nag garder dignité am, ndax it nag bés dina ñëw mu bëgg rek fonder une famille. Desani ba tey nag ci déclaration ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr, mu mel ni rek ci ay waxam xaw na nag weeje ak ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, tey wax rek ne bokk na ca lamu ko dénk rek mooy bu ko teeloon a xam moom Adji Sarr, amaana sax nag du takk ñaareel. Te sax nag la mu bëgg dund moom Ousmane Sonko daanaka rek mënu koo dund ak ay soxnaam ci biir këram, ndax la mu xas a déclaré rek ne ibaadu la, dafay sellal. Ginnaaw kàddu yi nag ci la waxaal rek dafa war na li nga xamante ne moom moo di lor benn ci taskati xibaar, daal di koy laaj rek ndax am na carnet prénatal, maanaam kayit yi nga xamante ne moom mooy firnde ne ñu ngi koy suivre. Ci la wax rek ne du wax ci cadre ëmbama boobu, ndax nag jàpp nañu li vie privée am la. Ñu ñëw itam ci détails yi nga xamante ne moom moo frappé ñi nga xam ne ñoo doon seetaan déclaration ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr. Mu bëri nag nit ñu bëri ñoo xamante ne nii daal jot nañoo def ay screenshot di ci.
Dénoncé attitude du Adji Sarr ak ki nga xamante ne moom moo di maître El Hadj Diouf. Tey wax rek ne lépp lu Adji Sarr wax ci déclaration boobu rek, amaana dañ ko dicté. Am na sax nag ñu dem banaa bay wax ni Adji Sarr lépp lu mu wax rek dañ ko bindal, mu ko doon liir. Ñeneen ñi nag jàpp ne dafa takkoon rek ay écouteurs yoo xamante ne nii dañ ko doon digtal li nga xamante ne nii moom la war a wax. Mu doon nag ay accusation yoo xamante ne nii maître El Hadj Diouf indi na ci ay leeral, daal di koy weddi nag ba mu set wecc. Tey wax na rek Adji Sarr ba muy def déclaration la mu takk nam micro la, waaye nag micro la boo xamante ne nii dañ ko jox rek ngir mu takk ko noonu comme dañ koy defee rek ca télé ya. Bu ñu delloo nag ci wàllu kayit yi nga xamante ne moom la tegoon ca table ya, lam ca xam le moom maître El Hadj Diouf moom mooy rek ne ku ne am na droit point essentiel yi nga xamante ne moom ngay wax ci sa déclaration nga daal di koy noter rek, mën a si mun cee sukkandiku pour wax sa message. Waaye nag teewul daal ñu bëri rek jàpp ne ki di Adji Sarr dañ koy conditionné, ndax it nag bu ñu ko xasee laaj benn laaj bu ci tontu rek, ki nga xamante ne moom moo di maître El Hadj Diouf daanaka bu leen arrangé wul ci li nga xamante ne moom la ñenn ñi jàpp, daf koy rek dagg. Ba tey nag ci ka Sonko Adji Sarr, mu mel ni rek taskati xibaar bi li di Cheikh Yérim Seck yéen a yàbbi ca mbir ma, tey wax rek ni nit il faut rek ngay seede loo xam, ndax it nag histoire bi le ku dul Adji Sarr ak Ousmane Sonko ak Yàlla kenn xamul na mu demee. Moo tax nag askanuk Sénégal war a am ab maanute, daal di rek toog xool naka la mbir mi demee te bàyyi rek yoon mu def liggéeyam, ndax nag xalaat yi mu ngi bëgg a bëri te ñoom ñi ciy wax ñëpp nag daanaka kenn xamul na mbir ma demee. Ci tënk daal, dossier bi daal lam ca xalaat rek moom moo di il faut ñu am ab maanute te def ndànk rek ci dossier bi le. Fi ñuy tëjee nag pàcc bi ñeel wàllu Adji Sarr moom mooy rek ci ab xibaar boo xamante ne nii moom la ñu jot tey wax ne rek njabootam ci boppam ñoom ñoo fas yéene nag porter plainte pour séquestration seen doom jële di Adji Sarr, ginnaaw bi nga xamante ne nii toog nañ rek ci diiru 2 weer yoo xamante ne nii teguñu bët seen doom jile. Bokk na itam ci li sabab plainte bi nga xamante ne moom la ñu wax ne ñoom dinañ ko déposer rek, moom moo di sortie Adji Sarr bi nga xamante ne ni def na ko démb. Bu ñu sukkandikoo nag ba tey ci ñi fësal xibaar bi, niki ëllëg la ñu convoqué njabooti Adji Sarr fële ca section bu recherche ngir ñu mën leen a déglu ci plainte bi nga xamante ne ni moom la ñu fa déposé. Alxames tey bokk na itam ci li gën a fës ci xibaar yi mbiri vaccin bi la di AstraZeneca. Mu mel ni rek fële ca Kër Massar def na fa beneen victime, ginnaaw bi nga xamante ne ni ab waay bu tudd buy wuyu ci tur Mamadou Seck dëkk ca Yëmbal daal di ne piqué crise AVC ginnaaw ba ñu ko vacciné ci vaccin bi la di AstraZeneca. Beneen waay itam moom moo rek présenté ay effets secondaires ginnaaw bi nga xamante ne itam vacciné wu na. Waa jooju nag di wuyu ci turu Modou Cissé dëkk fële ca Kër Massar, moom itam ginnaaw rek ba mu jotee dose bu njëkk ci vaccin boobule la tàmbali rek am malaise, ñu mujj nag rawale ko fële ca centre de santé bu Parcelles Assainies bu Kër Massar. Mbokk internet yi, foofu nag la ñuy jaaxe daal di ndax képp xibaar yi bëccëg bi. Cant ngërëm ñeen na leen ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, di leen jox dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.